Non, moom kay wax ji lu ci garaaw mooy benn wax ji dafa encouragé njaaloo benn.
Naam, léegi mbokk yi, defal ndànk cheikh bi. Mbokk yi, léegi da ngeen dagg fii nii, après mu xam dañuy wax mbokk bi mu dagg fii nii. Moo bëgg nga leeral maanaam tey xota yi nekk ci biir li Baye Niass wax, maanaam tey ak affaire xaybu bi nga xam ne si ni tey moo si ñëw, maanaam tey moom dafa dugal nit àjjana. Bu fekkee ne moom àjjana, ñëwal leeral loolu, moo bëgg nga leeral ko par benn benn benn, après ñu dagg vidéo. Bismillah, ma fay sama.
Léegi Baye Niass lu mu boole daa bëri. Maanaam wax ji wax nañ leen fa mu nekk, ñun sosuñu wax ji, wax nañ leen fa mu nekk. Assumu zuaf, wax jaa nga fa. Sirul akbar, yenn tabaati, wax jaa nga fa. Ak tuxfatu saniya, yenn wax ji, wax jaa nga fa. Baye Niass dafa ne, ma baamtuwaat ko mbokk yi, tapataleen live bi mu àgg kii temps yi dañoo signalé page yi ba semaine bee passé live fuñ. Waaw, semaine passée live fuñ ba si la sa waay génnee di bàkku naan ay dootuñu live ak yooyu. Dañoo signalé woon page bi, mënuñu live. Jàpp lañ chaque live au moins ñu am 1 million d'abonnés mu mën a protéger page bi. Baye Niass dafa ne dafa bokk ci tariixa kéemtaanu tijaan. Tafal ma tafal Bachir, tafal lu amul seede bu baax, tafal ba pare ba doog a wax, sinon mën nañ foog damay wax nii rek. Booy bas booy wóor bi mu ngay togg ay pasak waa léegi.
Yor naa ko, mën naa liir bu ko neexee ngay liir, mu ngi nii.
Naam.
Naam.
Ok, léegi Yunus, waa léegi Yunus liiral, waaw.
Ok, inna min, mu ne inna min karamati tariqati tijaani anna Ibrahima saliman saara min ahli aljanna maa kawnihi.
Mu ne dafa bokk ci karaama tariixay tijaan. Yunus, am na bu ma la envoyé boobu ma gën a leer.
Naam, boobu laa yore.
Nee dafa bokk ci karaama tariixa tijaan. Baay Ñas, maanaam waxi Baay Ñas da doon leeral maanaam kéemtaan yu nekk ci tariixa tijaan ak solo bu tariixa tijaan am. Moom Baay mu ne bokk na ci kéemtaanu tariixa tijaan ku ñuy wax Ibrahim Salim. Aca agalil.
Naam, mu ne soora min ahlil janna maa kawnihi amiran kafiran fasiqan zaliman.
Mu ne Ibrahim Salim boobu dafa mujj bokk ci waa aljanna, ànd ak ni moom nag yéefar la woon, kàccoor la woon, tooñkat la woon.
Naam, wa sababu dhalika annahu igtasaba imra'atan mutazawwijatan bi ghayrihi.
Mu ne sababu loolu la moo tax mu dugg àjjana, moom dafa këf, dafa foqati, dafa nangu jigéenu jaabur boo xam ne mu ngi woon ci buumu sëy.
Wa naza'aha min zawjiha bi quwwatin.
Mu nangu ko ci borom këram ci doole, parce que moo nekkoon buur, maanaam buur yéefar kàccoor boobu, faasik boobu. Ibrahima Salim da ko nangu ci borom këram ci doole, jaay ko doole, parce que boo ko ëpp doole, moo nekkoon buur. Naam.
Naam, wa aasharaha tuula xayaatihi muaasharatan gayra shariatin xatta maata.
Mu dëkkoo ak moom, mu dëkkoo ak ndaw si, dëkkoo boo xam ne du sharia, dëkkoowu njaaloo. Mu dëkkoo ak moom di tëdd, di ko tëddee, di njaaloo ak moom ba mu faatu. Maanaam dëkk daan ndaw si ba faatu te takk ko benn yoon. Maanaam da ko nangu ci jëkkëru jàmbur, dëkkoo ko, di ko tëddee, maanaam di njaaloo ak moom ba faatu ci loolu.
Naam, walakin tilka almar'ata axadat tariqati tijaani.
Waaye nag ndaw soosu nag daa jëloon tariixay tijaan. Ndaw soosu dafa jëloon tariixay tijaan, maanaam dafa bokkoon ci tariixa tijaan. Bàyyi wax de.
Naam, wa muxaqaqu annaha la tadkuru awraadaha.
Te ndaw si sax daawul jël wirdu tijaan de, moom taalibe tijaan la woon rek, waaye daawul jël sax wirdu, daawul nekk tijaan buy wasifa ak di xadara ak yooyu.
Naam, walakin laysa dhalika rafdan laha bal kasalan.
Nekkul daa bañ tariixa, nekkul dafa bañ jël wirdu de, waaye ndaw si daa tayaloon rek. Waaye nag lu mu bëgg a wone mooy jàppal benn affaire, mooy ndaw si Tijaan la, ndaw si daal tijaan la, waaye nekkul tijaan buy jël wird ak yooyu, tijaan bu simple la nii rek. Waaw, du jël wird nag, nekkul ni dafa bañ a jël wird waaye dafa tayal. Naam.
Naam. Fa bi sababi hadihi almar'ati saara dhalika alsultaanu alkafiru alfasiqu alzalimu min ahli aljanna bi gayri islaamin wala tawbatin.
Ci sababu ndaw soosu nag nga xam ni dafa sëy ak moom ci njaaloo, maanaam dafa sëy sabab bi ndaw si nga xam ne tijaan la rek, maanaam ànd waa ji ànd ak lu muy nekk kàccoor, tooñkat ak yéefar, njaaloo na ak jigéen boo xam ne dafa jëloon tarixa tijaan, loolu moo ko dugal aljanna, ànd ak la muy nekk kàccoor ak la muy nekk ku bon ak la muy nekk tooñkat, mu dugg aljanna. Mu ne min gayri tawbatin, min gayri islaamin wala tawba, saa mu dugg ci lislaam, saa mu tuub, waaye pëyam daal moo tàbbi ci pëyub, pëyam moo tàbbi ci pëyub jigéen boo xam ne tijaan la, loolu ko dugal aljanna.
Nekk tijaan da neex na kon.
Li bàyyi nga sa wax. Léegi wax ci
Waaw, te ñoo may tonton ma sekk ñaareelu tijaan kon.
léegi wax ji xaar ma seet, xaar ba ma jeexal wax ji lu ci nekk ci ay mbóot, lu ci nekk ci ay
Léegi mbax ji li ci nekk si ay mbóot, man li ma si bëgg poser ay question, lan la islam wax ci koo xam ne si ab yéefar la?
Léegi wax ji
Est-ce que yéefar bi tey bu deewee ci li nga xam ne si ni tey bi xeyr islam day dugg àjjana wala du dugg àjjana?
Waaw, lu njëkk ci loo xamante ni alquran moo ko wax, yonente bi salaa salaam moo ko yéefar bu deewee ak nu mu munta doon te duggul ci lislaam, gëmul Muhammad, bu deewee ci waa safara la bokk. Yàllaa ko wax, inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikiina fi naari jahannama, yamu fa de, xaalidiina fiiha. Mu ne ñu dee gëmuñu Yàlla, gëmuñu Muhammad, alxuraan ni la ko waxee ci juif yi ak chrétiens yi ak bokkaalekat yi, ka ci dee safara ngay dugg. Su yemoon foofu ñu ne waaw mën na dugg safara génn, mu ne xaalidiina fiiha, fa la ñuy sax. Baay Ñas nee na nag benn waay kàccoor yéefar nangu na jigéen jaabur jaaloo ak moom ndax mu dugg aljana, ndax pëyam dafa tàbbi ci pëyub jigéen boo xam ne ab tijaan la, loolu moo ko dugal aljana. Maanaam barke pëy moo ko dugal aljana. Ngeen baal ma ci kàddu, waaye loolu la, loolu lay firi. Loolu benn la. Ñaareel bi.
Ñaareel bi ma indi ñaari laaj yi, maanaam Yàlla indi na si yeneen aaya sax yooyu noonu, inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffaarun fa ulaika alayhim laanatullahi wal malaikati wannaasi ajmain. Beneen bi mu waxaa ne inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffaarun fa lan yuqbala min ahadihim
min ahadihim mil'ul ardi zahaban
walaw iftada bi. Aaya yooyu noonu dafa leer. Léegi nag cheikh bi man naam, beneen bi may laaj moom mooy ne est-ce que tey ki nga xam ne si ni tey jigéenu jullit la, ki nga xam ne si ni tey moom moo jigéenu jullit bi tey, est-ce que ab yéefar, góor goo xam ne si ab yéefar la, am na droit takk ko ci diina islam, waaw wala déet?
Duñ leen mës a
Naam.
Jigéenu yéefar, jigéenu jullit du daggan mukk góoru yéefar takku ko. Loolu benn boroom xam-xamu islaam wutewu ci. Yàlla mu ne wala tankixul mushrikiina xatta yuminu, bu leen sëy ak yéefari ku dul jullit, yéen jigéenu jullit ñi, lu dul dañoo tuub dugg ci lislaam. Yonente bi salaa sallam ba jigéenu jullit yi duggee ci lislaam, seeni borom kër nekk ay yéefar, yonente salaam daa tas sëy yooyu ndax daganatul ñooñu nekk seeni borom kër. Waaye bàyyi na fa sax sëy ak jigéenu jullit, moom nee na njaaloo ak jigéenu tijaan, yow nga nekk yéefar sax nga njaaloo ak moom da lay dugal aljanna. Fii nga gis fii ni bàyyi muy daganal njaaloo ci waxam, ci wax bu mu wax ni njaaloo bu Yàlla ne laa taqrabu, bu leen jege, innahu kaana faaxisha, moo waxatul jege. Baay Ñas moom nee na njaaloo am na fu mu dagane ci wax ji, ci wax ji mu wax, ci wax ji mu wax. Bu la neex na ngeen capturé naan ay Alpha moo ne Baay ne wax ji mu wax dafa leer, dama ko teg. Dàqoo leen ma wax, ëppoo leen ma làmmiñ. Boo leen ngeen naa jël mbind bi ne ko dañ ña teg ko, adduna yëpp nañ si jot.
Ci wax jii mu wax daganal na njaaloo. Nee na njaaloo bu Yàlla araamal am na fu mu dagan, moo ci jigéenu tijaan. Naam, moo ko wax. Moom moo ne imraatan mutazawwijatun bi ghayrihi. Ab jigéen boo xam dafa amoon borom kër. Ñaar la boole, sëy ak ku am borom kër ak njaaloo ak moom. Nangu jigéenu jaambur, xoolal loolu bàkkaar boobu, nangu jigéenu jaambur ba pare njaaloo ak moom, ñaar la boole.
Question boobu laa bëggoon a ñëwaat sax, maanaam tey est-ce que tey ab sultan boo xam ne si ni tey ab, maanaam ab sultan moom dafay nekk ab sultan rek mu daal ne man damay xool jabaru Yunus ma nangu ko, wala jabaru kenn ma nangu ko ci islam, loolu est-ce que dina dagan waaw wala déet?
Da koo nangu. Tooñ. Nangu ko.
Maanaam tey lii li ci nekk, maanaam tey bind boo jël benn boo jël benn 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 boo jël benn xaraf boo jël am na ab jàngat lu koy wedd ci islam.
Du dagan. Loolu du dagan. Naam, naam. Li lay wax ni téere baa ngi nii, mbind bi te yéen ñi di bind naan ay fan la ko waxee, téere baa ngi fii, mbind maa ngi nii, loolu kay mën na leen ko tafal léegi léegi. Loolu du lu ñu sos, loolu du lu ñu sos. Léegi nga jëlee si ñett, daganal la ne moom nee na yéefar bu Yàlla waxoon bu deewee safara la jëm, moom dugal na yéefar aljanna ci njaaloo bu mu njaaloo jigéenu tijaan, mu ngi daganal njaaloo di encourager njaaloo. Ñetteel bi, kooku dafa këf jabaru jaam ka mu njaaloo woon, da ko këf ci borom këram, nangu ko ak doole. Fii nga gis ni ci bàyyi ci waxam mu ngi encourager tooñ, ci waxam mu ngi encourager tooñ. Waaw, nee na léegi yow bu fekkee jabaru tijaan la, soo ko mënee nangu ci borom këram sax nangu ko nga seeg moom ngir barkay pëy nga mën a dugg àjjana. Te lan la Yàlla wax? Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yàlla mu ne yéen nit ñi, yéen samay jaam, damaa araamal sama bopp tooñ, ma def ko mu araam ci yéen, bu leen tooñante. Rasul bu ne az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaam, tooñ ay lëndëm la keroog yawmal qiyaam. Waaye fii nag mu ngi daganal, nee na jigéenu jaambur boo xam da koo nangu tooñ, da koo nangu ci borom këram tooñ, sëy ak moom mu dugg àjjana parce que tariixa tijaan la. Daganal la fi ñetti mbir lu Yàlla araamal. Benn, muy encouragé njaaloo bu Yàlla araamal, parce que nee na njaaloo bu mu njaaloo jigéenu tijaan moo tax mu dugg àjjana, encouragé njaaloo mu nga fa. Muy encouragé nangu jabaru jaambur, comme soo munee nangu jabaru jaambur fekkee tijaan la nga sëy ak moom da ngay dugg àjjana, def ko. Ñaar. Ñetteel bi mu ngi naan jigéenu jullit war na sëy ak yéefar, mu ngi daganal jigéenu jullit sëy ak yéefar, ndax Ibrahima Sall bi yéefar la woon, kàccoor la woon, tooñkat la woon, waaye dafa sëy ak jigéenu jullit boo xam ne tijaan la, loolu ko dugal àjjana. Ñett, mu ngi encouragé sëy ki nga xamante ne moom mooy jigéenu jullit sëy ak yéefar. Naam, lii da moo nekk ci wax yi. Beneen bi moom nee na yéefar day dugg àjjana bu fekkee yéefar bi daal njaaloog.
Loolu laa bëggoon laaj, maanaam tey moom lan la?
Njaaloo, nee na daal njaaloo day dugal nit àjjana. Ci gàttal nee na njaaloo day dugal nit aljanna.
Non, mais moom dafa saxal ne Ibrahima Salim tey dafa dugg sababu, maanaam tey sab li waral mu dugg àjjana, kon Ibrahima Salim moom ma nga àjjana moom.
Mu nga aljana kay, loolu la wax, dafa ne saara, dafa saara kay.
Waaw, léegi moom loolu léegi xaybu boobu noonu tey xaybu boobu noonu damaa bëgg nga indi loolu moo koy wedd si Alxuraan. Bàyyi moom dafa xamoon xaybu.
Te Yàlla atteegul jaami, Yàlla atteegul jaami.
Waaw, te Yàlla attegul jaami.
Naam, Yàlla atteegul jaami, moom mu saxal ni Ibrahima Salim moom mu ngi àjjana déjà, te Yàlla atteegul jaami. Moom nee na saara min ahlil janna. Te Baay Ñas yàggul, Baay Ñas 1975 la faatu, yàggul de. Yàlla atteegul jaami, moom dugal na Ibrahima Salim aljanna moom. Yunus kii de nee na dalil waaye ku may tafal affaire yi, kii nee na dalil, kuy taf, ku yor mbind bi taf ko. Yunus yaa ngi mbind bi, page téere bi.
Non, yor naa ko instant yi nii, man maa ngi nii sirul akbar laa nekk nii. Mais comme ça tey Adama wala kenn am na ku ma gisoon tey sànq mu taf, am na bu mu yore boobu am na.
Bachir la, Bachir mais newu fi, Bachir newu fi quoi, day plané quoi boobu, xaw ma day nelaw xaw ma.
Laajal farak Yàlla ba xam moom yor na ko.
Xaaral ma tëbal ko sax, waaye day plané quoi. Baaxal la booy bas, booy bas la tudd kay, ay reew tas quoi.
Envoyé woon nga ma ko, bàyyi ma jël ko taf ko, xaar ma tuuti, xaar leen.
Taf ko, taf ko, taf ko.
Waaw, taf ko, soo ko mënu nga envoyé ko Yunus, moom xam na nu koy tafee.